Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi Lou'Bess TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mbokk yi, ñu ngi fi nga xam ne moo di Diourbel. Bu ñu waxee Diourbel nag, wax dëkk ba nga xam ne bu bëri li nga xam ne moo di talent la. Alors tey ñu ñëw ci seen rubrique découverte, ñëw seet si benn jigéen bi nga xam ne ci métier bu mu nekk doy na waar lool. Ñu fekk ci jigéen muy liggéey li ni mel, maanaam c'est spécial nga fekk jigéen di liggéey ci métier bu mel noonu, mu jëm ci wàllu soudeur métallique, doon jigéen nekk di ci liggéey. Alors tey moom la ñu seet si, dinañ ko bàyyi léegi mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo di mbokku téléspectateurs yi. Kumba Thiam la tudd. Kumba, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum yéen waa mbokk, maa ngi leen nuyu ku nekk si tur ak sa sant. Maa ngi tudd Kumba Thiam, dëkk Diourbel.
Voilà mbokk yi, Kumba Thiam tey moom la ñu seet ci rubrique découverte, liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey di wàllu métier soudeur métallique. Alors Kumba, tey ñu bëggoon a xam lan moo la dugal ci li nga xam ne moo di métier soudeur métallique.
Waaw, métier bi moom daf maa neex rek. Dama naan def, dama naan ñëw fii di indi ay añ ak yooyu. Su ma ñëwee nekk fi kuy peinture ma jàpp si, lu waaye dagg ma jàpp si. Léegi nag ma dem ba dégg si ay formation, ma daal ciy dugg.
Te boobu autant da nga doon jàng wala?
Te boobu noonu jàng moo sax. Boobu moo ci kër ga.
Jàng. Yaa ngi woon ci kër ga.
Waaw.
Alors métier soudeur métallique bi, loo doon na la wala la comme li nga wax bëgg-bëgg la wala nu mu demee noonu?
Waaw, bëgg-bëgg la, waaye teew tam dama kaa doon.
Waaw, ci kooko doon no?
Ci sama papa.
Sa papa. Alors tey li nga xam ne mooy liggéey métier soudeur métallique bi, yow nga nekk jigéen dugg ci, lan la def ci yow? Ak boo gisee yeneen jigéen ñi dem di liggéey yeneen façon liggéey, ñii ca marché ba jaay, ñii de yow nga ak risque bi ci nekk wàllu courant la ak yi ni mel, yow lan moo la ci motiver?
Waa, liggéey bi moom daf maa neex moo tax. Ndax am na loo xam ne bu la neexee doo xool metti bi, doo xool dara, dangay bëgg lu dul dimbali sa bopp, dimbali tamit say waajur. Ndax liggéey yëpp benn lañ, diggante amul góor amul jigéen. Wax dëgg Yàlla, liggéey yëpp benn lañ, loo xam ne mën nga see jàpp rek di faj sa soxla. Ak tamit mën see dimbali tamit sa bopp tamit lu baax la.
Kon daal su ma la déggee yow mooy que ni li nga xam ne mooy métier bi daf la jaral nga dem gëstu ci, def ci ay formation.
Waa, liggéey moom damaa jaraloon lu bari. Ma def ci ay formation bi fii yëpp, formation yi fii laa ko defee.
Diourbel nga ko defee?
Waaw, benn rek laa ci génn.
Dem fan?
Dem Allemagne defee ko décembre daaw.
Ah, dem nga ba Allemagne?
Waaw, def naa fa un mois.
Ah bon? Di jàng ci def formation lu jëm ci wàllu soudeur métallique.
Waaw, moom laa doon def, presse à huile laa doon def.
Ok.
Waaw.
Ok.
Pour kii solaire.
Pour solaire.
Waaw.
Te yooyu yëpp, xam-xam yooyu yëpp nga dajale ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Te bëgg naa tamit tey jii nga xam ne tey bu ñu jàppale woon tamit ñu mën cee def yu bëri ba nga xam ne tamit suñu yeneen jigéen ñi nga xam ne dañoo toog ñoom it ñëw tamit def na comme man. Waaw.
Alors li ma xaw a jaaxal mooy sànq bi may ñëw, bi may dugg si, gis naa benn coupe du monde bu ñu defar def ko fee. Jamonoy coupe d'Afrique bi tamit defaroon ngeen benn coupe, exposé ko, mu jaar ci réseaux sociaux yeeg yi ni mel. Loolu noonu, li nga xam ne mooy inspiration boobu noonu, fan la jóge ak idée boobu noonu ngeen defar yu mel noonu?
Waaw, dañoo toog nii di def di créer rek.
Yëkkatil micro bu baax.
Dañoo def nii toog di créer. Léegi bi ñu toogee di créer, ñëw ñu laaj paa bi, paa bi daal ne boo leen defee nii ak nii di ngeen ci jàll. Tamit moom tamit lam ñu sant tamit ñu def ko.
Ngeen créer li ni mel.
Ñu créer ko, waaw. Dégg ñu daal defar benn bu ndaw mu jàll, ñu defaraat beneen bu mag tamit mu jàll. Waaw, ma montage ko, publier ko kii.
Xam naa gars yi di la woo.
Waaw, da nga gis ñu bëri ñoo xam ne dañ ciy commentaire tamit. Naan di noonu la ko defaree affaire yooyu.
Parce que man coupe bi ma jàkkaarloo moom comme si que coupe originale laa jàkkaarloo de.
Waaw.
Mooy loolu.
Affaire yi moom xam nga rek dangay toog di xalaat ndax xel tamit jëriñu lu du xalaat.
Alors ñu ñëw tey ci place bi, fekk nga jiite, am ay apprenti yu topp sa ginnaaw di leen, nga nekk jigéen nekk leader. Tey loolu lan lay def ak apprenti yi nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw liggéey ak ay góor, surtout yow nga doon jigéen war leen a jiite?
Waaw, apprenti yi tamit dañoo ñëw fekk ma fi, ñu xam tamit man maay kan, teg ma tamit fi ñu ma war a teg. Fi nga xam fi lañ teg seen patron yi rek ñu teg ma fa. Léegi bu paa bi ne topp leen si kii tamit, teewu dañoo topp ci man. Man it ma am sama oyof goo xam ne tamit duma bañ tamit luñ may wax wala dara. Teewu tamit may ànd ak ñoom tamit. Ndax man li ma am bëgg naa tamit ñu am lu ko raw. Waaw.
Kon daal su ma la déggee fi mu toll, ñoom ñu ngi sa ginnaaw di toppal li nga xam ne moo di say ndigal.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi sama ginnaaw, ku ma sant di nga def, ku ma tere tamit di nga bàyyi. Te bu la neexoon na ay góor lañ naa nga mën a jigéen war nii jigéen def déedéet. Te teewu tamit man tamit xeebu ma leen tamit. Su ma amee loo xam ne tamit su ma ko manqué tuuti dama leen di woo, ndax xel yëpp bokkuñu ñam.
Lan moo la gën a neex ci métier bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla métier bi moom neex na ma lool. Waaw, Yàlla boo defal dara ba pare ba exposé ko teg tamit, loolu tamit lu rafet la. Des fois nga defar porte mu rafet, da ngay xam ne carrément li nga defar rafet na, sa xol bi da ciy sedd.
Parce que kon su ma la déggee, kon yaa ngi am ay chantier ci ay kër, ay porte ak yi ni mel ak yooyu, te yaa koy
Waaw, ñoo ngi am ay chantier, ay porte, ay palanteer ak machine mbay yeeg machine ji ak machine segal yi. Yooyu yëpp dañ koy defar.
Te yooyu yëpp yaa koy defar?
Waaw, yooyu yëpp ñoo ngi koy defar. Gis nga yenn yëpp ci la bokk. Waaw.
Ok, ba tey aussi tam ci li nga xam moo di wàllu liggéey bi, ndax dundoo ci ay jafe-jafe? Jigéen nga, des fois nga liggéey ci ba si yàgg nga am lu am ci lu la métti, wala nga sa morom jigéen romb la fi am comportement bu ñu kiiwanteeg yow, ndax am nga ci lu la métti daal ci liggéey?
Waa de mën naa may soog a ñëw moom. Wax dëgg Yàlla amoon naa moom lu ma métti, ndax des fois da nga daan gaañu di courant affaire yi, da ngay am benn instant da ngay bëgg a découragé pour bàyyi. Ma ne ah, lu jaru ko, ndax nit ki li nga xam ne làmb sa poos, nga am sa soxla, làmb sa poos faj ko dafa neex. Ma ne ah, jërul may bàyyi, jërul naa ci gën a nekk. Des fois jigéen dañ lay romb sañse, waaye affaire yooyu, waaye yow loolu du la góor ni, ndax da ngay bëgg defar sa bopp. Yow doo leen ñee, da ngay bëgg yow ñoom ñu ñee la. Te foo soloo ba génn ànd ak ñoom tamit, ñu ñee la yow.
Ñu ñee la, te loolu yëpp yaa koy fajal sa bopp ci grâce à métier bi. Alors tey li nga xam ne moo di risque bi nga xam ne mooy majeur bi ma lay wax sànq, wàllu courant ngay liggéey, doon jigéen, fit bi dëgg dëgg du la ko may. Alors tey naka ngay liggéeyee ak li nga xam ne moo di courant beeg yi ni mel ak yooyu?
Waaw, courant bi moom, su ma amee sama dépendance wala dara tamit, maay monter sama bopp. Des fois damay dem ñu ne jigéen ak monter courant, loolu lépp sa fit ak tamit li nga bëgg moo la koy may. Ndax loo gis fa risque la rek. Lépp loo gis dinga ci gaañu wala dara, waaye loolu lépp tamit boo jugee tamit lépp rek sa bëgg-bëgg ak sa gëm-gëm. Da nit ki bu amul gëm-gëm rek du dem fenn. Loolu loo nekk rek da nga koy gëm.
Waaw. Alors la yaakaar naa loolu leer na. Damay jël papaam léegi témoignage mu wax ci li nga xam ne moo di métier bi, ñu door a ñëw daal di tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo di mbokk téléspectateur. Ayca, Baye Yakham moom mooy papay Kumba Thiam. Baye Yakham Thiam, ñëpp a ko xam moom tamit ci Sénégal ci wàllu liggéey bi. Baye Yakham, tey sa doom la ñu seet si woon par rapport ak liggéey bi mu def, yan kàddu seede nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu mbokk yi, di nuyu am di jàmm yi ak dëkkandoo yi. Li nga ma laaj ne moom rafetlu naa ci laaj bi, sawar naa ci pour tontu ci. Ndax Kumba suma doom la, bien vrai. Maa ko yor, maa ko jàngal métier. Am na ambition bi itam, am na gëm-gëm gi. Suñu borom suturaal ma ci itam. Lu ne dégg naa ko ci. Mais teewul ma gëm jàpp. Parce que boo gisee ma def loolu mooy dañu wax ne parité. Parité mooy jigéen am na wàll, góor am na wàll. Kon man dama koy firndeel ci li nga xam ne mooy suma deret ci tëgg. Yor naa ko ci gëmloo ko ne ko jigéen mën naa tëgg, góor mën naa tëgg. Suñu borom it defal na ma ci atu. Vraiment li ma ci xalaatoon lépp am na ci. Ndax tey amul fenn foo xam ne góor mën na fa taxaw yor marteau wala nga yor pince à souder wala nga yor benn machine di ci liggéey te mënu ma présenter Kumba, amul. Loolu moom ak cant la. Te it jàmbaar la ci, am na ci gëm-gëm, am na ci gis-gis. Wax dëgg Yàlla suñu borom dimbali nañ ci loolu. Loolu moom ci témoignage ma njëkk a def ci lay bokk. Bi ci topp itam mooy am na volonté bi ba suñu borom dimbali ma certification état jàll. Ma yore ko ba mu amaat beneen certification bu Corps de la paix coopération Amérique Sénégal. Ba suñu borom dimbali ñu encore mu amaat beneen coopération boo xam ne opté na ko fii muy GIZ. Coopération allemande Sénégal. Bon, daaw piloté na benn projet bu ñuy wax PASET. Mooy développement union française. Loolu yëpp suñu borom dimbali na ma ci. Ak ngëm-ngëmam la. Pas-pasam la moo tax. La ma ci gën a dolli nag mooy li ma wax ne GIE bi ma ko wutal muy GIE takku liggéey. Mooy suqalis jigéen. Mooy GIE moom, kooku mooy titre GIE bi. Loolu boo ko gisee mooy won jigéen ñi ne leen da ngeen a war a def comme ni mu def. Moom seen exemplaire la. Dañ ko war a roy, jàpp ci Sénégal mën a dem kanam.
Alors li may tëjee ak yow rek mooy li nga xam ne moo di métier bi. Gis nañ ne jigéen dugg ci yombut ak yooyu noonu li ni mel. Tey jii boo amoon ay kàddu yooyu ñaax askan ak sénégalais yi nga xam ne ay jigéen lañ bëggoon a dugg ci yenn métiers yi mais di xaw a tiit wala di xaw a ragal, loo leen di wax?
Non, amul am métier mi amul benn problème. Xam nga métier yépp am risque. Mais gëm-gëm gi moo ci am solo. Métier chauffeur, métier mécanique, métier lépp am na, amul bu ci amul risque, amul bu ci am nooflaay. Mais gëm-gëm gi pour nga te jàpp li nga xam ne mooy sa objectif. Loolu mooy gëm-gëm gi rek. Amul benn métier bu neex. Fi mu lii mu nekk nii, góor dañ koy def son wala am na góor ñoo xam ne ñemewuñ ko. Mais gëm-gëm gi mu ci am ak dégg waxi kilifa jëm ci moo ko poussé ba léegi mu nekk ci.
Parce que man looloo ma jaaxal, dama fekk moom mu nekk jigéen, ay góor topp ci ginnaawam.
Lu mu góor yi topp ci ginnaaw nekk ay apprenti am di liggéey.
Waaw, Mais loolu mooy li ma la wax léegi rek, mooy gëm-gëm gi. Xam nga, li nga doonul dongoom doo doon sëriñam. Saa boo doonee dongo ba ñu wàccee la, nga doon sëriñ. Su fekkee ne nag góor gi nga xam ne am na gis-gis, day xam ne kii fi mu jaar ba def lii, su fi jaarul ci moom ci ginnaawam du fa toll. Am déet? Loolu moo waral mu am ay apprenti yu góor. Waaw.
Voilà.
Waaw, doole santaat rek bu baax a baax te am ci itam kontante. Lii ma nekk nii dama ci fier, parce que sama deret la. Suñu borom dogal ma di ko pratiquer. Ba tey jii ma mën cee former ay jigéen, ba ma former ci ay góor, ba former ci ay jigéen. Kon dama ci am fier ndax li nga fi gis nii yëpp ay sargal la ak di am na benn médaille bu ñu ma jox. Franchement ci lii lañ ma ko joxe. Car kii ngay photo yi nga gis fii ay sargal la. Te loolu lépp Union des artisans ñoo ma ko defal. Kii baa ngi nii.
Médaille bi moo nekk nii.
Waaw. Bi Union des artisans ñoo ma ko jox.
Waaw. Voilà, lii raaya la ga nga xam ne Seyna Aliou, donc comme ni ma ko waxee, ñoom lañ ko sargale. Donc gis nga URAID, donc muy Union des artisans du Sénégal, donc ñoo ko sargal moom yaa xam ci am. Gis nga mu ngi nii ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ñooy yi ni mel. Kon mu ngi noonu.
Xam nga bi ci topp li ñuy tëjee mooy Coupe d'Afrique bi, dama ci am maanaam yàqin, ndax li ma ca am mooy dañ ko defar dimanche, dañ ko defar samedi. Ba sedi dimanche xale yi dem coupe du monde, jël coupe d'Afrique.
Jël Coupe d'Afrique.
Waaw, kon loolu daf ma gën a yokku sama opportunité pour ma gën a am fier ci li may def. Mu bir ma ne tey jii boo seetee Sénégal, lii ni ma ko defaree coupe, ni xale yi defaree coupe bi, ma ànd ceeg ñoom ba ñu defar coupe bi ba réussir ci. Ñu dem final am coupe bi.
Incha Allah.
Vraiment.
Comme coupe du monde bi ni nga ko defee, nañ ko ni nga ko defee noonu, yàlla nañ ko demee ci coupe du monde bi daal.
Day continuer incha Allah. Day continuer.
Incha Allah, incha Allah. Maa ngi am mbégte ak kontaan.
Coupe du monde bi ma defee tam ragal naa ne parce que bi ñu ko defaree, jour bi ñu ko defaree ci suba si la xale yi am qualification.
Am qualification. Macha Allah, macha Allah.
Franchement parler, kon am naa ci fierté. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen xamal ne kontaan naa ci reportage bi ma defal trop.
Jërëjëf, jërëjëf Baye yaa xam. Léegi nag dañuy jox Koumba Thiam moom itamit mu daal di tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo di mbokk téléspectateurs yi ko doon seetaan. Koumba, alors fii nag la ñuy yamale li nga xam ne moo di waxtaan bi tey ji. Ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, rawatina sa mbokk jigéen ñi?
Waaw, ñooñu moom li ma leen lancé mooy.
Yëkkatil micro bu baax Koumba, yow tamit nag.
Ah, ñoom ñu def comme man rek. Ndax nit ku nekk tamit sa liggéey nga am. Ndax liggéey mooy moo la yóbbu lu bëri. Mooy tax doo def yenn yi, te yenn yi tamit doo si dugg. Waaw, loolu daal laa leen wax. Ku nekk loo nekk rek nekk ci, te xam ne Yàlla baax na. Ku nekk daal na nga gëm sa bopp. Lépp loolu bëgg daal di ngeen ko am incha Allah.
Incha Allah. Ay ca lan ngay wax mbokk yi lay seetaan ci Lou'Bess TV ak teewaay Lou'Bess TV ci Diourbel?
Yéen moom maa ngi leen sant, maa ngi leen gërëm, ndax li ngeen def lu rafet la. Bu leen neexoon tamit lii lépp bañ leen cee fekk. Waaye yal na leen Yàlla jàppale ba lépp loolu bëgg tamit seen métier suñu borom defal leen ko.
Allahumma amin. Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, amoon nañ mbégte ak contentement doon andil leen seen rubrique découverte. Tey ñu seet si woon Koumba Thiam, di jigéen wàllu waaye di yëngatu ci wàllu ci li nga xam moo di soudeur métallique. Lii rek mooy wan ne góor baax na, jigéen baax na, et que li nga xam ne mooy jigéen bi toog ci kër gi naan du ma def dara, déedéet. Métier boo dugg wala sa xel nekk ci nga ne lii laa bëgg, demal nga liggéey nga jàpp. Koumba Thiam gis nga ko, soudeur métallique la bëggoon, def na ci formation, am na xam-xam bi, nekk na ci place am, dem na ba réewu Allemagne liggéey ci, def ci ay formation, tey ñëwaat fii investir ngir li nga xam moo di askanu Sénégal. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax.